Yoo dara safaatoo ma simnala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne.
Écoute sur
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Kader Lo, Yacine Pouye, jaa ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, jërëjëf ñiy bàyyi xel xalaas yëpp ci RFM 94.0, Médina rue 15, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Maodo Mohamed Ndiaye, maa ngi lay ziar sama waaj.
Jërëjëf, jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Passe noo def?
Monsieur Camara, monsieur Ndiaye, amis auditeurs et internautes d'ici et d'ailleurs.
Mbete ko ne bureau.
Bonjour et bienvenue. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Bureau.
Ñu leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Nee na ami auditeur et internaute d'ici et d'ailleurs, loolu de ci journaliste yu mag, ancien journaliste yi, ñoom Sada Kane.
Waaw, merci.
Ci ñoom Sada Kane laa ko doon dégg, d'ici et d'ailleurs.
Mais jamono yooyu sax internet amul, daawoo dégg ami internet de.
Waaw, ami auditeur wala D'ici et d'ailleurs.
téléspectateur.
Non, man nag yaakaar naa ci.
Mignane Baro.
Man nag ci grand Khalil Gueye laa ko jë dégg.
Grand Khalil bi doon.
Khalil Gueye borom veste cuir yi.
Yow mi yàgg nga de.
Khalil bi doon def.
Boulevard.
Dama def retour tamit nag.
Ah.
Boulevard Khalil Gueye. Boulevard.
Boulevard.
Moo doon def boulevard, waaw.
Daan wax ami d'ici et d'ailleurs.
Invité gars yi ñu jël car rapide di ñëw ak yooyu.
Waaw, yéen xale yi loolu rek ngeen fàttaliku ñoom ay veste ak.
Ak Ray Moulis.
Waaw, peñe mulis bi laa leen doon fàttali. Grand Khalil wala yéen fàttaliku loolu peñe mulis. Ah, Fura day buñ suñ ko yokkee, c'est grâce à grand Khalil. Liñ ci daan utilisé dafa bari, afro ci daan jël lu bari, grand Khalil.
Ba tooñ baaxul de.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu bari bari.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla xam na La karaw. Yàlla xam na li tax defalu la karaw, karaw bopp bien sûr.
Waaw, kon booy préciser rek daf may neex.
Ndax ni nga mel ci tooñ moom.
Ana partenaire yi, Ndiaye?
Dañ leen di gërëm bu baax a baax, ñoo ngi fi rek, ñoom partenaires yi di baax ci réew mi, di baax ci Sénégal, di baax ci waa Xalaas. Optique Vision Plus Sénégal, nee nañ ma ñi ngi waaj lu rëy ci koor gi, loo xamante ne ji xam naa ne koor yi, koor moom musa naqari, mais koor gi di ñëw ak waa Optique Vision Plus Sénégal dina fi gën a neex. Xam nga di jaay nit ñi ay lunettes yu baax, lunettes yu yomb, fu ñu tourné mën koo am, mais bu ñu ko amee am ko ci njëg yu yomb, ay lunettes de qualité. Loolu Optique Vision Plus Sénégal rek moo koy def ci réew mi. Jëm nañ leen a défier, jëm nañ leen a concurrencer, jëm nañ leen a toppandoo, mais Sénégal xam nañu ne li ñu soxla ci lunettes yu baax, lunettes yu garantie, lunettes yu yomb, ci Optique Vision Plus Sénégal lañ ko mën a amee. Fu ngeen dem ci réew mi fekk fa boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi, muy ci VDN bi, fa la showroom bu mag bi nekk. Nga dem Mbour, nga dem Touba, nga dem Saint-Louis, nga dem Louga, nga dem Kër Mbay Fall, foo ci dem am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee ngir ay leeral, ay commande, mooy 77 479 63 38 wala 60 wala kon 33 821 54 57. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ci gamme bu complète bi, ñoom ñi neexal kër yi, ñoom ñi neexal dund gi, ndax gamme boo xam ne loo soxla mi ngi ci gamme bi. Boo soxlaa frotté bu baax, am na vite fait. Nga soxla cuuraayu bant buy dàq ay yoo, am na vite fait. Nga soxla pompe boo xam ne moo lay may jàmm ci weñ yi, mbóot yi ak yooyu, am na vite fait. Sedd bi ñu nekk, nga soxla ay crème main, crème pied, am nañ ko ci vite fait. Pâte dentifrice vite fait. Ci gàttal, gamme bi dafa complet.
Marché boo dem nag, boo laajtee gamme vite fait am na loo soxla ci gamme bi tamit, boo ko laajtee ci marché réew mi di nga ko fa am. 77 555 11 11, 77 806 15 19. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, bijouterie La Rotonde di partenaire bu am solo ci réew mi, ñu leen di gërëm bu baax a baax ci xalaas ak lu neex li nga xam ne indil nañu ko waa Sénégal ci mois février bii ñuy génn ak promotion bu am solo ci ay arrivage yu bees tàq. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi. Ay bijoux de qualité, or 18, 21 ba 24 carats am na ci bijouterie La Rotonde, arrivage yu bees tàq, marque bijoux yi gën a tendance, yi gën a rafet, ci mel ne marque Pomi, Kaora, Paola ak yeneen. Bu ngeen demee ci bijouterie La Rotonde di ngeen ko am, Ababacar.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf partenaires yi ci qualité gi, confiance gi. Passe xalaas gi njëkk lan la, express wala xalaas lañ jëm?
Non, dañuy dem xalaas. Yow wala nañ bàyyi ba après. Dama la bëggoon wax ci suñu mbokk yi nekk fële ci Turquie. Suñu mbokk étudiants yi. Quatre étudiants lañu. Dañ doon jokkoo man ak ñoom démb ak barki démb, mais ñu ne ba bi affaire bi amee seen tremblement de terre bi, dañoo jóge fi ñu nekkoon, ñu dem nekk ci ambassade bi. Mais fii ñu nekk nii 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 nii, ambassadeur bi nee na leen pour que ñu génn, ñu dem wuti fu ñu nekk. Te ñoom bi affaire bi amee fi gënoon grave fa la ñu nekkee woon. Dañoo perdre seen lépp, seen ay logement ak seen ay yére, seen lépp. Bi ñu doog a ñëw nag, accueillir nañ leen, jox nañ leen tuuti xaalis pour ñu mën a jënd ay yére et tout. Mais fii daal, instant bi ñuy wax nii, génn loolu nañ leen ci ambassade ba.
Lu tax?
Parce que état au Sénégal daal dafa ko ci benn réaction par rapport à ça ci li ñu jot a expliqué. Xam naa après nañ jéem a woo ambassadeur bi pour jéem a xool.
Du réaction bi laa laajte de, non, du réaction bi laa laajte, lu tax ñu deñ ñu dindi leen ci ambassade?
Waaw, loolu laa wax. État bi réagirul ci seen sort à partir de fii par rapport ak ambassade ba.
Ok.
Donc du coup, bon, du ñuy vérifier après daal. Waaw, te bariwuñu, quatre lañu, donc xam naa ne quatre personnes moom naqari wuñoo dimbali.
Ok.
Waaw.
Comme yaa ngi Turquie, dañuy continuer ba Tunisie également.
Jàll fa.
Bàyyi xel suñu mbokk yi nekk foofu. Yal na leen Yàlla sàmm d'abord.
Amiin.
Yal na leen Yàlla sàmm, taxawu leen. Di ñaan ci ñoom ñu dollee muñ.
Te dal.
On a beau dire ay doomu aadama lañu, respect droits humains yooyu yépp am na solo, mais réewum jàmbur moom boo fa nekkee da ngay masla, ndax léeg-léeg nga nekk ci réew yoo xamante ne ji njiiti réew yi la Yàlla xam doy na. Seenu nite day des, mais comme yaa nekk ci réewum jàmbur, am loo fa bëgg, da ngay boole muñ ak masla. Boo demee nag ba xam ne fii nga nekk nii mënatoo fi am jàmm, nga dellu si ci sam réew, parce que Wolof yi nee nañu kër bukki neexul waaye fa la dëkk. Réew maa ngay commencé jaxasoo. Dégg naa Ivoiriens yi ñuy révolté wu, dégg naa yeneen nationalité ñuy révolté wu. Donc kon li ñu mën a jàpp mooy la leen jàpp ñoom ak la ñuy dund ba tax ñu yëglu, doomi Sénégal yi nekk Tunisie également ñi ngi koy dund. Mais man ñoom laa sañ a waxal, ñoom laa sañ a ñaan, mooy nañu gën a dollee muñ, gën a dollee ñaan yi, te képp koo xamante ne ji am nga possibilité ñibbisi, nga ñibbisi. Am na ñu ko bëgg, mais xam nga du yombee noonu. Mais nañu leen nañu na Yàlla na leen Yàlla sàmm daal.
Naar yi tamit war nañoo xool de, bu dee dañoo bëgg bokk Europe, ñu génne leen ci Afrique, boole leen ci Europe. Mais naar yi du ñëpp nag, mais naar yi am na ñoo xam ni li ñuy dundloo africain yi dafa metti trop quoi.
Xam nga problème bi mooy day sujet bu sensible, ndax doo mën a sori ci wax ji. Xam nga.
Ah, li président bi wax Ndiaye, ñëpp dégg nañ ko.
Waaw, d'accord, mais xam nga loolu mooy làq doom.
Dóor doom.
Door doom, te bul fàtte ne say doom a ngi bitim réew. Xam nga loolu tamit maanaam njiit président bu responsable du ko def. Mais ak lu mu ci mën di doon, comme gaañaa ngi ci di ko lijjanti.
Yàlla baax.
Nañu muñ rek te loolu lay ñaanal doomu Sénégal.
Moo mel nag Yenn saa yi tamit nag suñu dirigeant yi ñun dañoo war di am ay réaction dans l'immédiat bu mbir yi amee.
Am réactivité.
Waaw.
Mu xaw a spontané tuuti. Bu ne kët ne Jonn.
Spontané.
Déet, diplomatie loolu doxalu ko de.
Waaw, mais non, loolu yow yaa koy xool.
Waaw, mais xam nga paas.
Waaw.
Bu la mbaam wéq nga wéq ko ñaari mbaam ngeen.
Dëgg la de.
Ah, mais bu nekkee mbaam bu wéex la nga nekk mbaam bu fa yor rek.
Déedéet, loolu yow yaa koy wax. Am na geneen jot gudul di mbaam mbaam lu ñu doxal.
Même fait, même lieu. Daaw ci heure bii fii laa toog, Abaa toog fii, nga toog fii. Ñuy wax ci ndaw si ñu tekki woon ay chaîne oram ci appelu laayeen ya ba ngay kaas ci jigéen ñi bu ñuy génn seen takk.
Appel.
Daa amaat ba jeexaat ba li amaat fa.
Ça fait 4 ans, chaque année mu amaat, même fait, même lieu, même personne.
Même personne.
Même personne, non, maanaam ki koy def.
Ah.
Ndaw si ñëw rek dab la ni la am na ku lay waaj agressé, tekki sa chaîne yi. Chaque année mu am te ci même lieu bi, même heure, 15 heures pile.
Lu xew?
Mooy ndaw si ñëw dab jigéen ñi takk seen or yi. Xam ni ñu koy wax fii daa ba nga doon kaas yi bu ñuy génn ñuy takk ak yooyu noonu.
Mais kon kii am na lu mu àndal kon.
Ndaw si ñëw fekk femme bi takki oram valeur 5 millions, mu naan ko waajee yow lay bëgg agressé, tekki sa chaîne yi, jàppale ko ci tekk gi, mu tekki yaakaar dugg na ko saag, fekk ndaw si yóbbu na or yi.
Am na lu mu àndal, loolu am na leneen lu ci ne.
Bu daaw bi toppoon nañ ko ba xam benn paaw receleur bu ñu ko doon jaay, paaw bu nekkoon Pikine, waxoon nañ ko fii, defaat na ko ren 2023.
Yóbbu or yi.
Fes.
Nañ déglu.
Déglu ndaw si.
Femme yi nga xamante ni nii dañuy fekk nit yi ci mbedd bi di leen agressé. Que man femme bi ma dajeel ci buntu kër Chérif Ousseynou Laye ci appel bi, ma taxaw foofu am ku may xaar di xaar pour mu jël si ma. Ni ma taxawee rek, femme bi daal di may dóor si sama cou, daal ni ma ñu ngi lay agressé. Man ko kan moo may agressé? Ma tourné rek, mu ne ma kaay fii gaaw nga tekki sa bagage nga def ko ci mbuus. Boo ko defee ci mbuus comme ça, boo paree boo dem eggee fi nga jëm nga takk ko. May tekki di tekki di tekki, instant période bi may tekki daal man xamatuma fu ma nekk. Mu ne ma indi ma dugaloo ko sa biir sac bi. Mu ko dugalee ci biir sac bi daal ba ma tourné, ma ne mais femme bi est-ce que dugal na sama bagage yi sama biir sac bi? Ay 5 minutes après ma ubbi sama sac rek, gisuma dara rek te femme bi dem na. Ndekete moom mooy sama sac. Pour ngeen def attention bu baax ci ñi ngeen di dajal ci mbedd bi. Ku leen ni am na ku lay agressé, fekk na moom moomu mooy sàcc bi. Benn femme bu tuuti la ni ku doy waar la. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom.
Appel bii passé la, appel bu 2023 bii, appelu mercredi bii passé la, appelu mercredi bii passé la, ay 15 heures yóbbul na ma sama chaîne Radeko caw sa xiir ak sama ay jaaro Versace ak sama lamu india, benn lamu india bu mag, loolu la ma yóbbul.
War na mat 5 millions parce que seen maa ngi ko jënde woon 750 000. Jaaro yi moom dama ko jëndoon ensemble bi moom ak këram ak jaaro baaraam ma jënde woon ko 1 million, xam nga, ak benn lamu 2 millions. Lam bi sax moom ma ko sama lamu yaay la woon, takk ko ak bague yi ma takkoon. Kii daal li ma yóbbu sax man mënuma xam sax, mënuma évaluer sax ñaata la, wax dëgg Yàlla.
Dégg nga de. Xaw ma bu ren bi lay waxaat, ñu xaar bu déwén bi ñëwaat incha Allah.
Problème bi kay mooy kii sàcc la ñu war a wax mu bàyyi ji alalu jàmbur ci muy sàcc rek.
Kan?
Kii sàcc.
Ndiaye, sàcc du yeewu heure bii de, bu dee da ngay wax pour mu lay déglu wala dara. Sàcc sànq la tëdd.
Mais Replay bi.
Sàcc. Ah waaw, xanaa loolu.
Dina ko mën a dégg ci replay bi.
Sàcc du teel a tëdd de. Ci yow heure bi ngay nelaw moom ci lay liggéey. Nga naan ko moom ngay yedd nii. Ah, nga ne bu yeewoo ñu wax la ko.
Léegi la ma laajoon laay laajaat.
Waaw.
Dem ci xewu diine lu ci jar takku?
Laajoon nga ko fi daaw de ah.
Ba nga fi laajee daaw du lañ la attaqué woon fii.
Waaw, mais xam nga maanaam tey bu fekkoonte ne da ngay dem ngénte, d'accord naa, mën nga wane sa bopp.
Waaw.
Ngay dem mariage, mën nga wane sa bopp. Mais Yoof sax dafa appel bi sax dafa am spécificité. Da ngay dégg ñuy wax ne sàkku nañu ci lépp lu laal ci àdduna ñu teg ko ci suuf. Bañ na ko ba yi ñuy sol bëgg ko nuróole sax lañ ci jublu mooy ñu bañ a xam ku am ak ku ñàkk. Bu fekkee Yàlla da laa wërsëgale ay or, mais bàyyil ba ci beneen événement nga takk ko. Kii tekki oru jàmbur yi ci jihaad la nekk de. Appel ba soxlawuñ fay or, màggal gi soxlawuñ fiy or, gàmmu gi soxlawuñ fiy or, yeneen ak yeneen xewi diine soxlawuñ fiy or.
Place diine la de.
Or a gën a sedd.
Sénégal ngay gis kuy dem di jaala ji takk or.
Moo gën a sedd laa wax.
Ak
Si wéy fu mu gën a baaxee lañ koy tegee.
Longueur 26. Boole ci loolu dem ci jàll ji takk or, takk suba longueur 26.
26 dafa gàtt yow.
Sol mètre mbasin bi jar mètre 15 000 xaw ma 25 000.
Waaw.
Dem jaale ji. Nit ñi am leen naqar yow xol Njaay, yenn saa yi nga gis nit di ñëw di jaale ji, sa xol bi gën a jeex.
Billaahi.
26 dafa gàtt.
Maa ngi fàttaliku am na benn mannequin bu fi gaañu woon bu jigéen. Yónni woon na reportage ci levée du corps bi. Mais xam nga mbokki mannequin bi ya fa ñëwoon doon ko
indi woon na ci réew mi coow lu rëy nag.
Tolle loolu ngay waxee noonu.
Waaw.
Loolu ngay waxee ci tubaab tolle.
Xam nga lu ñu doon rivaliser. Waaw, xetu laj koloñ bu neex.
ak Sac bu cher. Ak sac bu cher.
Ak kii
Xef yi.
Ak ay lunettes marque, ay lunettes marque ak sac bu cher.
Man damay toog ma ne nii ndax ñii ñoom seen xel dem na ci.
Mais dootuñu ko defati de, dootuñu ko defati mukk ci àdduna. Loolu Sénégalais ñoo ko lijjanti seen bopp.
Mais buñ la rombee, da nga dem ba duggaat yow sa oto pour ñibbi si sa rédaction, xetu laaj koloñ bi des ci yow.
Eh yow tamit bàyyi nga xel ci yu bari.
Ah.
Ma ne ko yow tamit bàyyi nga xel ci yu bari.
Di walaay, man booba sax xàmmee ma leen
ay sac yu cher de ak lunettes de marque yu cher.
Am na endroit yoo xam ne aba barab yoo xam ne dees koo war a wormal. Dañu ko war a wormal. Xew-xewi diine yi ñi ko woote buñ ci bëggoon mbiri àdduna danañ ko defee neneen nu bokkut ak nañ ko.
Grand théâtre lañ koy yóbbu.
Jeex na.
Bu doon dañ cee bëgg fo.
Waaw.
Grand théâtre lañ koy yóbbu.
Wala King Fahd Palace.
Waaw, mais woote ci diine, woote sa dëkk boo xam ne jaamu nga fa Yàlla bay woon nit ñi ñu ñëw jaamule la Yàlla.
Léegi nag ki nga xam ne ay oram dem na, liñ ko mën a dimbalee mooy ñaan ko moom wala ñu mel ne ñoom bu ñuy demati ci événement bu mel noonu nañu jël seen ay bijoux ñu denc ko.
Njaay duñ fexe ba oram yi réer feeñ ba pare.
Waa ci laa jëm. Ñu denc ko. Beneen bi ci topp mooy bu fekkente ne am na photo bu mu takkee lenn ci ay bijoux.
Yónnee na ma ko.
Nañ ko siiwal bijouterie buñ ko yóbbu di leen ko jaay, parce que or boo ko jëndee doo ko jënd, doo ko sàcc pour takkaat ko.
Waaw.
Danga koy sàcc pour dem jaayi ko. Bijouterie buñ ko yóbbu di ko jaay, bu ko defee borom bijouterie ba xam ne lii alalu sàcc la.
Su bokkul ci association de malfaiteurs.
Receleurs yi.
Waaw.
Waaw, parce que am na bijouterie yoo xam ne tey boo jëlee or di ko jaayaat dañ lay laaj facture bi.
Waaw.
Wala sa carte d'identité.
Facture bi sax lañ lay laaj.
Dëgg la.
Donc ku leen di jaay or te laaju joxu leen facture bi, lu ngeen ko miin miin, lu ngeen ko xam-xam, def leen ci ndànk ñu doxal.
Man de Ndiaye dama ragal li Abba di wax dëgg la, yeewoo waa Sénégal de.
Li xew ci réew mi yëpp.
Yow maanaam jigéen ñi ngay wax pour na maanaam bu ñuy dem xeexoo diine yi, bu ñu takk ak bu ñu solo.
Fa xaar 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 parce que indi nga xalaas bu ma neex nag. Moom paas da ngaa indi xalaas boo xam ne damay ragal ni lii bu may tuur mooy sama xalaas et mooy nekk xalaas du jour.
Non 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 non.
Xalaas lan la?
Du nekk xalaas du jour de.
Waaw.
Bis topp daa gëm ne mooy nekk xalaas du jour.
Ah.
Waaw.
Bii nii du xalaas du jour.
Bii suite logique la rek.
Ak kon nañ déglu.
Suñu paaw dem bi.
Waaw.
Paaw silmaxa bi.
Ki ne day ñaan.
Confirmation ni tigi silmaxa la. Dal benn. Bi des mooy kii dafa liggéey ak moom depuis 2 ans, nekk chauffeur am.
Kii wax nii.
Waaw, maanaam fee yi ñu doon wax dem moo tax mu bàyyi paa bi. Maa la wax li paa bi dinaa la indil turam, wax la fa mu dëkk, naa la indil léppam, mais nañ déglu waa ji.
Góor boobu ngeen jàllale, man xam naa ko, doon naa ko liggéeyal à l'époque. Waaye dama ni man 2009 laa bàyyante ak moom. Man fekk naa ko foofu ci biir néegam boobu, fekk fa ak benn xale bu jigéen boo xam ne dafa tàggu sagom complètement. Ba man fa ma taxaw xam naa ne lii du neen ak neen, waaye nag la ma taxaw na jóg ba ma ñëwee ba rek la ko pare damaa dem. Mais daanaka toog naa une semaine, affaire boobu frappé ma parce que xam naa ni y a quelque chose. Dem naa bay bëgg a wax ba mu yàgg ma ne garaaw lu bon ku ci nekk yàgg yàgg Yàlla dina la weer.
Lan nga ko doon liggéeyal?
Oto laa ko doon liggéeyal. Waaw, yàgg naa ak moom, daanaka def naa ak moom 2 ans.
Ki da nga ne xale bi da nga ko fekk mu tàqal kook sagoom. Lu mu ko def la wala ku wérul la?
Wér na, mais kooku sax du jig. Boo xoolee da ngay xam ne kii du jigéen bu salte, da ngay xam ne kii jigéen la normal. Mais ni ma fekkee mu toogee téye bopp bi rek, xam naa ni am na lu nekk ci moom. Damaa fekk mu toog ci suuf parce que moom matelas la yor, amul fi muy fajee, matelas rek la fa def, duubul lii matelas teg ko noonu. Dama fekk ndaw si ni mu toogee rek xam naa ne yaa quelque chose. Man depuis boobu nag la sama xel ñaaw, ma xam ne kiiyul. Après ci laa dagganteeg moom.
Mais yaa quelque chose ci naka da nga ko fekk mu summi ko wala yooyu?
Maanaam dama koo fekk ni mu toogee daal, xam naa ni ni mu toogee moom, xam naa ni ku kii la ba noppi.
Ku ñu egg ci kawam ba pare.
Waaw, ku jaar ci kawam ba pare, parce que ni mu toogee xam naa ko, parce que sër bi dafa tas ah, nu mu ko takkee daal maanaam baaxul. Ah, fekk naa mbub bi nu mu croché woo baaxul, mbub mi dafa wàcc mbagg yi, wàcc ba ci suuf, alors weeni di feeñ ak yooyu yëpp quoi. Man mais ndaw si mu ngi téye bopp bi rek, dafa mel ni ku nekkul. Après taxaw naa fa daanaka minute bu manqué.
Li jaaxal nit ñi ñu koy laaj, xam nga lan la? Paa bi est-ce que dëggantaan silmaxa la?
Silmaxa la dëggantaan, silmaxa la. Omat naa ko ba tay, man yéeg naa ci otoom, yóbbu ko fu ma koy yóbbu, maa koy wàcce, omat ko. Nee naa la bii jëli ji xaalis banque, man yóbbu naa ko ñaari yoon mu jëli xaalis banque, du gis dara. Bii liggéey nag day tëju ci biir néeg, waa këram xam nañ loolu, day tëju ci néeg bi.
Man te moom dafa nekk ak famille am, ay jabaram ak i doomam.
Dafa nekk ak famille ak jabaram ak doom, am na ñaari jabar. Peut-être bu ko bàyyiwul muy lu bon, mu continuer du ko def, Yàlla moo koy weeral boppam.
Te yow bi nga koy bàyyi waxoo, bi ngay bàyyi waxoo ko woon ndax nga bàyyi?
Ah kañ, wax naa ko ko, man topp na ma ba sonn, parce que dem na ba réfléchir ne xam ne kii damaa topp na ma ba sonn. Baa doo wax.
Na ko ñëpp xamee noonu. Sali ñax-ñaxal la dëkk. Ki naan kum ci dal nag.
Yaa ko def sa bopp, yaa ko teg sa bopp.
Wax nañu de prévention.
D'accord.
Prévention.
Ñu dem.
Sama benn grand woo na ma démb, Aba, bi ñu doon wax ci affaire concubinage yi. Nee na ma première question mooy Mouhamed Ndiaye, est-ce que réellement réellement sénégalais la? Beneen bi nag moom nee na moom bi mu dégloo émission bi, concubin wam du noonu lañ koy waxee.
Ku góor la.
Waaw, góor la, waaw.
Concubine.
Concubine am moom dafa fas yéene woon takk ay bagages pour génne ko kër gi.
Moom moo ko doon yeewi.
Waaw, mais son problème mooy.
Kon moom ñun avant ñuy wax mu ngi doon concubiné wu.
Pire, waaw, ay at sax. Mais son problème mooy concubine bi.
Ndiaye ndeysaan.
Daa neexut a bàyyi.
Gis nga Ndiaye, man ak yow, il faut Ndiaye, il faut mu ubbil la Instagram. Man maay jël samay propre initiative bopp. Am nga ko, am nga Instagram. Il faut ma ubbil la TikTok.
Non. Tëjaat naa ko.
Yaa ngi dégg, il faut ma ubbil la Snap, ubbil la TikTok ak Facebook ak Instagram, ba pare di la partager Page yi gën a jax.
xibaar yi.
Boobu nit ñi di fecc rek mooy lan? TikTok.
Waaw, ñun Sénégal ñun ñoo ci fecc, mais am na ñeneen ñoo xam ne fecc ñu ci. Ndiaye la waykat ba doon way naan yaa ngi nelaw Matador.
Ma doon.
Xippil xool mi ngi naaj. Non Ndiaye, bëgg naa nga wax ma fan nga ne.
Déet, mais xam nga ku nekk ak la yitte rek. Sànq fi wax naa fi yoo xamante ne li nga wax mooy xaw ma noonu yooyu am na.
Ah waay, ci information.
Waaw.
Moo tax ma ci def nànk.
Ku nekk ak la la yitte rek.
Daa la ñaar nee na moom bëgg na ko libérer, mais saa yu xoolee ndaw si rek day tekkiwaat bagage.
Moo tax ñuy concubiné wu.
Te Ndiaye nag concubine, attention de.
Ndiaye, xale yi nekk ci biir concubinage, Ndiaye, bu ñu xasee ba dugg ci fi ñuy concubiné woo, maam du ñu solati yére correct, ay culotte, ay baa.
Sur Bob Marley.
Te dañuy xam ni Yàlla daf leen a bindee noo xam ni maam ki ñuy concubineel day xaw a am seen faiblesse tuuti ci yu mel noonu. Même bu ñu xulowee, bu ñuy génn, bu ñu la wanee ginnaaw nga ne ah ah bu ma defati Ndiaye.
Léegi.
Ndiaye, lu bon ak Ndiaye.
Man je pense que le problème est beaucoup plus.
Lu bon.
Romb na fii. Léegi lu koy waral?
Paa bi dafa woo taalibe bi teg ko ne ko neel taalibe yi mooy Yàlla baaxul. Taalibe bi ëppal ne ko sëñ bi nee na mooy Yàlla baaxul neexul. Mu ne ko waxuma la neexul, baaxul. Njaay baaxul de. Baaxul moom ñëpp mën nañ ko waat moom, mais neexut. Ki koy waat gisaguma ko de. Konki bi ay tamit Njaay demoo jàkka, demoo église, ferewoo dara, lépp ñëw ci yow, lépp a lépp gratuit, daa naaw ba dal sa kaw nga wéeru ànd ak moom. Njaay mooy li xale naan nañ dem.
Déedéet.
Doxalal.
Fu ñu jëm?
Wooy, est-ce que xam nga am na fi dëkk boo xam ne bëgguma ko wax de, waaye dafa ne ci concubine, mos naa faa dem de.
Ah, bi nga fa jógee tamit yàggoon.
Bu nekkente ni dama lay wax, bu ñu dee 15 jigéen, 10 yëpp ay concubine lañ. Man maa la wax lii.
Non, xam nga loolu liñ koy gis ci réewi tubaab yi bari na. Sous région bi.
Ak ci yu naari naari.
Waaw, bari na.
Ak suñu réew.
Waaw, mais suñu réew nag dafay wartaan.
Am na fi de.
Léegi nag li ko indi, parce que man gisuma Sénégal jigéen ju war a libre bay dem di dëkkali góor. Gisuma góor gu war a ñàkk kilifa bay nangoo dëkk ak jigéen. En fait man loolu mooy sama problème. Lan moo ko waral? Man mooy sama problème.
Nan nga woowee yow jigéen ju war a libre, noo woowee?
Mais jigéen joo xamante ne ji foo fanaan lundi ba lundi dellu si say parents war nañ ko lijjanti foo nekk.
Weer ak weer, man le 5 ak le 5 bi ci topp laa la wax. Dañ ko fay nekk.
Le 5 ba le 5.
Waaw, un mois dañ ko fay nekk, un mois.
Man xam naa fi may mujjee.
Un mois.
Xam naa fi may mujjee. Ñu déglu.
Déedéet, xaaral xaaral, yow rek sax politique Ndiaye xalaas gi man dafa maa joomal. Avocat yi nga xam yenn saa dañuy participer ci xalaas gi, ñoom maître Anta ak ñooñu aba xalaas gii ma damaa laaj am lu ñu ma ci war a leeralal. Waa ji Ndiaye bitim réew la ne, yàgg fa lool.
Ndiaye mooy li booy di laajte rek de ba tey, booy même question bi la ñuy laajte ba tey.
Ban nationalité la moom?
Ndiaye fan nga ne? Booy billaahi booy yëpp Ndiaye mii fan la ne?
Ndiaye xanaa néew ci réew mi.
Ndiaye xanaa ivoirien la.
arrêté
Ndiaye arrêté waay s'il vous plaît. Waa Aba doo wax ak Ndiaye mii. Waa Ndiaye mii moom fu mu dëkk?
Waa léegi d'accord naa. Waa léegi
Ndiaye mii.
Ndiaye, réveille-toi.
Ndiaye loolu yaa ngi koy dégg.
Les concubins parlent. Dégg nga.
Dinaa la wax benn affaire. Xam nga am naa rakk ju jigéen joo xam ne ëppal na 25 at, ba mu juddoo ba léegi mos a sol tubéy. Ëppal na 25 at ba mu juddoo ba léegi mos a sol pantalon. Ay jupe ay culotte moom, n'en parlons pas.
Soxna la kooku.
Ku nekk ak niñ la yare, ku nekk ak li nga xam.
Tigi.
Xam nga tey kooku boo demee di ko wax naan ko nit mi ngi fii dem di vivre en concubinage, day mel ne ay gént ci moom. Waaye nag terewul ma weddi ne, taxul ma weddi ne am na ci réew mi nag.
Boo ko weddee ma song la xeex di concubinage.
Waaw, léegi man damaa bëgg laaj benn question.
Lan?
Xalaas bi di waaj ñëw, dama bëgg xam ndax concubinage la wala lan la.
Dañuy déglu ba pare.
Waa ji daa ne bitim réew.
Waaw.
Xamante fii ak benn xale bu jigéen ba xam mbokkam la. Xale bu jigéen bu sëy ba am ñaari doom, divorcé. Waa ji xamante ak moom ba ne ko maanaam da koo nopp, mbëggeel dugg seen diggante ñoom ñaar, ñu doxaanante. Waa ji xamante naa way juru xale bu jigéen bi, papa jeeg yaay ji. Xëy nañu yaay ji dugg dugg génn génn ak xale bu jigéen bi, ñu defar certificat de mariage yónnee waa ji te bitim réew.
Te demuñu mairie, demuñu jàkk.
Takk ba léegi may waxee yow ne amagul seen diggante ñoom ñaar. Waa ji jël na certificat de mariage dugal fu mu war a dugal ba xale bu jigéen bi jóge na Sénégal dem na fekk ji waa ji.
Europe.
Dëkkal waa ji.
Europe.
Waaw. Guro demagul, jàkka demagul, dara demagul.
Loolu xam nga xale yi gis nga leen yenn saa yi ñu màggali ba ñëw wala ñu dem gàmmu ji ba ñëw def ko snap statut ko.
Waaw.
Màggal validé wala gàmmu validé wala yooyu, lii mooy concubinage validé.
Waa ji fël. Léegi waa ji nag xam nga li problème am. Moom fi mu toll nii avis wu ay oustaz lay laaj ak ci yoon. Parce que moom xale bi ñëw na, ñoom ñaar ñoo dëkk.
Waaw.
Takkagul. Moom léegi mi ngi laaj ndax moom war naa dem takki.
Ndiaye lii ah ma may leen lii wala ma bàyyi leen ngeen yeggal fi ngeen nekk.
Ba jàmm la.
Gars Abdou Ndiaye nee na, Abdou Ndiaye, Ndiaye la sant Ndiaye. Nee na moom am na ñaari concubinage yoo xam ni ku ay bi yoon boo demee keneen ki ñëw ay, nee na deux concubinages.
Am na loo tëb, am na loo tëb ci wax ji. Ñaar yu neex la ci teg. Waaw, déglu waa ji.
Ñaari
Dafa am benn xale bu jigéen bu ma xamante foofu, xamante woon foofu noonu Dakar, mu seyoon sëy bu divorcé. Léegi nag ma nekk di continuer di waxtaan ak moom.